Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndofa la ko yóbbe. Te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale, loolu yi doom. Mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci Madinatul Munawwara, te yowmal qiyaamati lañ koy xam.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Li sëriñ bi waxoon fee rek moom lay leeralaat fii. Bala maa àgg ci leeral loolu, damay wax tuuti ci mbirum Sëriñ Touba. Sëriñ Touba boroomu may la, boroom sañ-sañ la, du ku ñuy xalaat ci xel, du ku ñuy nattit ci yi ngay gis wala ya nga xamoon wala ya nga déggoon, ndax kon doo ko gis. Dafa wax ni: wa amsi yunsiini bi yawmi wa bi gad. Damay dox man taxawuma, damay dox taxawuma, lu taxaw ci sama kanam danaa ci jaar jàll, lu ma téye ne doo demit danaa ko fil jàll, ku dugg nag ma yóbbaale. Mu ne sama tey june day gën sama démb. Kon li ñuy wax taux de croissance ci doxinu murit moo gën a gaaw ci croissance yi ñu am xam yépp. Doxinu Touba da koy firndeel, ndax 12% lay màggee. Nu Touba toll ren, fukk dollil 12 ca limba, bu déwénee moom lay doon. Million nga dolli ci 12% ci million day bari. Bu déwénee nga lam doon nga dajale ko dolli ci tollu na toll. Loolu mooy doxinu Sëñ Touba, da koy misaal. Dafa am yett yoo xam ne ñi ko Yàlla may bariwul te may na ko Sëñ Touba. Sañcu dëkk mu màgg ba rëy, sanc dëkk laa wax, mu màgg ba toll ni Touba toll, kenn mësu koo def ci àddina laa wax, ci àddina mëstam. Biir bi mu ko sanceeg léegi ak fi Touba toll, benn dëkk bu gaawee noonu màgg amul. Jur doom jox la, Sëñ Touba ko moom. Ku jur da ngay jàng la wala nga denc wala nga yar, waaye jur doom deret joxe, Sëñ Touba ci mayam la bokk. Lu waaye am da ngay denc, waaye ñàkk joxe Sëñ Touba ko moom, moom lañ koy defal. Moo tax Touba liggéey bi di gaaw, joxe bi di gaaw, te li ñuy joxe ñi koy joxe duñ yëg ne ñu ngi koy joxe. Ki ñu koy jox rek moo xam ne mi ngi fi, waaye luñ joxe fàtte nañ. Looloo gën a jafe, doon loo xam ne yëgoo ne doon nga ko, ne boo ko doonee da ngay, boo ko yëgee da ngay yëg sa bopp boo ko xamee, waaye boo yëgut ne yaa ngi dem, foo tollu yaa ngi dem. Moo tax kon liggéey bii nga xam ne ay liggéey da koo jëkkoon, ya ko jëkkoon am yu ko jëkk, ya ko jëkkoon am yu ko jëkk, ñuy toftaloonte di toftaloonte, te bu ñëw gën moroom ma, bu ñëw gën a rëy moroom ma. Tey jii lenn la ci lu sosuwaat loo xam ne màggaay yi liggéey yi nga xam ne dañuy am moom la, te bu àggee lu ko gën a rëy amati. Sëñ Tuubaa ni mel. Kon sëriñ bi nee na li ngeen dajale woon ba mu naroon koo liggéeyee, moom mi boroom réew mi mu wax yéeneem dugg ci biir liggéey bi. Kon boroom réew diisu bokk ak moom ndab, nañ ko ba mu dem. Moom nag li taalibe yi dajale ak ni ko taalibe yi yaakaare dugg na ci biir loolee. Li ma waxoon sànq, Sëñ Tuubaa saxaar la buy dem, ku taxaw nag dugg da lay yóbbaale. Kon Yàlla na nu yóbbu ñun ñëpp. Jëf jii ngeen fi yéene, yow ministre bi ak ki lay yabal, jëf jooju Yàlla na dugg ci saxaaru Sëñ Tuubaa, ndax kon day àgg. Yéen taalibe yi nga xam ne it yéen a am seenub sëriñ mu jaral leen lu ne. Te Sëñ Saaliwu damaa wax ci bi may ñaan fee wax ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ci wala xadd karram na, dafa jëkk a wax sax ne sama mbir dafa mel ne soro rabal wu ma rabb. Li des ci àddina sama mbir dama koo ràbb taxañ, bis bu ñëw ma tàllal, fekk ràbboon naa wax la cay xew ak na muy mel. Bu waree ñuul soro wi day ñuul, bu waree weex day weex.
Moo tax tey jii ma andi ñaari bayit yoo xam ne teye ko taxoon a jóg. Sëñ Touba dafa wax ci wala xadd karab naa ne maa ngi lay ñaan li ma bëgg Touba nga mottalil ma ko. Mu waxati ci nooru daare ni ne maa ngi lay ñaan nga ñaanal Saalihu mi nga xam ne mooy mottali li ma bëgg Touba. Kon loolu sor wi mi ngi soog a tekki ko tey, tey la ko tàllal. La muy tàllal bu subaa nag nu bokk ko gisati.
Kàddu yi dama ko jiital ngir ñii fi teew te ñu terale nu ñëw teew, terale ko sëriñ bi, terale ko murit yi, terale ko Sénégal. Moo tax ma bëgg kàddu bu ñu xam jib fi. Sëriñ bi teewuma fii ngir di ko wuutu, xajul ci man moom. Daf ma ne boo wootee ba ñépp wuy si la, yaa war a dajeeg ñooña, wax ak ñoom, sant leen. Mu am ngant, mu ne ma na nga dem santal ma taalibe yi, santal ma bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak nun ci bis bi, santal ma mboolem koo xam ne it defoon na loxoom ci màggal gi, te ñu bari lañu, waaye ginnaaw nguur dafa ëmb lépp, mu ne nguur gi def nañ ci seen loxo. Kon ñi am ay man-man ci yéene ak ci jëf ba jëf ko ci, ñooñu it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëriñam, mooy yor boppam bu dikkee. Ndax li tax màggal dox, li ci jiitu mooy nekk fa fekke di dund, te kooku Yàlla moo ko yor. Bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee, loolu it Yàlla moo ko yor. Sëriñ Tuubaa daf ni sunu boroom yaar séddu ko kenn, da ko yoral boppam, man gi ak tal gi. Mu ne keroog xeexu Badar, saxaaba yi li ñuy baax baax, bu fekkoon ne Yàlla teg na ci seen loxo man ak tal, Abu Jahlin du añ du reer du ko tal. Te keroog moo leen dàqub añ, dàq leenub reer, te gëmut Yàlla. Kon nun taalibe yi nu sant Yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba it dafa liggéeyal Yàlla lu bari, sunu boroom it fay ko. Loolu rekk la, liggéey ak pay. Leneen li ci topp moo di moom amulu dig. Alladina yuriduuna wajha Allahi taala humul muridun. Kon bu fekkee ne dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko, muy sant Yàlla ci pay gi mu ko fay, di màggal Yàlla it ci jox gi mu ko jox, moo tax mu tudde bis bii bisub màggal, bisub cant. Cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd Yàlla, ndax boo jëfalee Yàlla lu mu rëy rëy, boo ko seeteeg moom, moo la may la nga ko jëfal, da ko moom. Moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam, dale fa yam fa, mooy sant ko. Sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamu Yàlla mooy sant. Moo tax tey jii bisub sant la tudd, bisub màggal Yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko ko jox. Kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, ndax bi mu wootee wuy si ngeen. Yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew, teewal fi seeni réew, muy ambassadeur yi, ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant gi. Mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi ko, te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew ma mooy nguur gi, kon loola cant googee ci loolu la tàbbi. Wax na ne it naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii, wax ne yewiku gi mooy bis bii. Daf leen a waroon a sant, nuyu leen, sant leen, yewi leen. Kon yewiku gi moom lay mujje. Nee na it mi ngi leen di ñaanal. Ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko. Kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Serigne Saliou. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa, sunu waajur, sunu yaakaar, a Cheikh Saliou Mbacké. Waxoon naa fi daaw ne jarul benn taawil, dafa am ngànt, waaye moom mënuma ko wut. Du pouvoir bu ñuy délégué, ndax pouvoiru Serigne Touba faju aajo la, xetti li àddina ak àllaaxira ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu du loo xam ne danga naan nit demal wutuma ci, waaye dafa am forme, am leneen lu nekk ci biir. Forme bi rek laa ñëw taxawal, waaye ci xóotaay bi kenn mënu ko wut. Kon sëriñ bi wax na ne bis bii du ci sant, daf ciy ndokkeel. Ndax sant ñu ngi koy def ci koo xam ne dafa am lu xew, boolewu ca boppam te def ca lam man, kon dañ koy sant. Waaye bu dara xewee, kenn ku ne jàpp ne mbirama, ku nekk ci sa mbir dañ lay ndokkeel. Kon sëriñ bi nee na yéen kilifay diine yi ci tariqa yu bokkul yi ak ngir yu bokkul yi, ngeen bàyyi seen itte yépp dikk bokk ci mbir mi, boole ci seen bopp. Mi ngi leen di xamal ne def ngeen la leen war, waaye moom itam jox na leen boppam. Kon li gën a tee doy kiimaan mooy Yàlla dogal na fii ci Sénégal, ñi nu bokkal diine, ni nu bokkee ak ñoom diine, ni la nu bokkee deret. Kon nag ginnaaw sunu Borom dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun, loolu boole lanu. Ginnaaw nee na it li may def ci nit ñi bañ di leen topp, maa ngi ko dale woon ci Aadama ak Nuux ak Ibrahim, te loola dafay des ñu di ko donnante. Kenn ku ne bu deret ji jaaree ci yow, mbirum Yàlla ne ci yow. Kon loolee bokk googu moo nu booleeti. Ñi ngi leen di ndokkeel ci bis bi. Ñi ngi ndokkeel it ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu àddina. Kuréel yi politique yi fi nekk yépp, kenn ku ci nekk teew nga wala sa ndaw teew. Te xaj na lee bokkuñu fu ñu jëm, bokkuñu ci lu ñu yëngu. Wante dafa mel ne bu ñuy seet politique niñ ko taxawalee, li ñuy wax pyramide. Pyramide day jëkk a lal lu yaatu, di gën di sew, di gën di sew ba benn xeer mujj ca kaw. Kon day mel ne nguur gi nga xam ne moo fi nekk te war a taxawu nit ñëpp te yor nguuru Sénégal mooy birig bi mujj ci kaw pyramide politique bi. Kon ndokkeel gi ñuy ndokkeel niti politique yi, ñi ngi koy teg ci kaw birig bu mujj boobu, muy wàcc nag ba daj ñëpp. Gannaaw bu loolu wéyee, mi ngi ndokkeel itam ambassadeur yi nga xam ne ñoo fi nekk, toogal fi seeni réew, nekk ne jàkkaarloog noonu. Kon noo ngi wax ci ñetti langue yi: welcome, noo ngi wax bienvenue, noo ngi wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Ñu ñëw ci bokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom la seen jàmbaar Xare ba dàq. Ñoom la seenu sëriñ liggéey ba Yàlla fay ko. Pay googu nag moom lay sant Yàlla tey jii. Ma bëgg nun taalibe yi nanu xam, mu ne su ko xam sax, waaye nanu xam sunu bopp te xam lu nu Sëriñ Tuubaa defal. Sëriñ Tuubaa liggéeyam boobu nga xam ne moom la ministre bi wax léegi, boo gisee féetuwul ñibbisi bi, nitug Yàlla fa mu gàddoo coono bi foofa lay tàmbalee. Bu ngeen ko seetloo sax, contrat yi ñuy signante ak entreprise yi, délai baa ngi tàmbalee ci bis bi ñu signé contrat bi, waaye du tàmbalee ci délai wu tàmbali liggéey bi. Moo waral fa mu waxanteeg sunu borom ba déggoog moom ci liggéey yi, bis boobee mooy màggal, ci la signé contrat bi. Gànnaar itam dafa liggéeyal Yàlla, fekk 8 at la waroon a doon, ndax 8 at des koo yàgg a wax. Yonent Yàlla Muusa contrat am ak Yàlla 8 at la woon. Sëriñ Tuubaa nag bi mu daataa mat 8 at, ñi ko yërëm ak ñi koy fexeel bëgg mu dellu si, fexe ba mu ñëw te at yi matul. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: sa 4 weer yi la dese de yaaray mën a am, dellu fa nga jóge woon ba mat, wala nga dem fu ko gën a woyof, waaye kon weer wu nekk am at lañ koy def. Mu ne ko: tànnal naa la nag nga dem Gànnaar, Mauritanie. Boo demee danaa la fa tegtal ay béréb yoo xam ne may Yàlla ña nga fa. Boo demee na nga fa def lii, def fa lii, may ga da nga ko jël. Te it foofa lañ lay faye li nga liggéeye woon ci géej gi. Moo tax géej gi mooy liggéey bi, Gànnaar mooy pay gi. Moo tax mu ne: man zanna sayri xibba aami aksashi misla masiri rasa aami jayshashi sabata kawnuhu jahulan xumra, bal huwa tatyibul Ali lil umra. Lam yaku sayru aksashin siwa jaza man liya qaada baadu wa'da najaza. Sëñ Tuubaa mu ne ku yaakaar ne bi may dem Gànnaar exil la, déedéet, dof la. Dañu ma exilé woon, ma liggéeyal fa Yàlla. Yàlla ne ma demal fa nga xam ne fa ngay tuusee sa sek, foofa di Mauritanie. Béréb yooyee di Tintu Boxsin, Sarsaar, Sahwatul Ma, Xumaag ak feneen ak feneen ak feneen. Sëriñ Tuubaa it xamle ne ba faw àddina yaara fi ne, may gu Yàlla gi ak jaayub Yàlla lépp ci Yàlla la jóge. Alexandre le Grand, sunu boroom daf koo mayoon mu am doole, am kàttan, jox ko ay sabab, mu topp sabab yi. Loolu mooy wàllu àddina. Moo am ñoo xam ne daf leen a may luy bàyyi ko ci moom te day dem àddina ak àllaaxira. Mbirum Sëñ Tuubaa itam, bu nu ko bëggee natt ci yi nu xamoon ak yin fekke woon, du sotti. Yett am ci lislaam: lu araam ak lu dagan ak loo xam ne bu la neexee def, bu la neexee nga bàyyi. Su ngeen di dem Ndakaaru ba agsi ci croisement Cambérène, code de la route dafa wax ne feu bi bu rouge taxawal, bu wertee demal, bu jaune defal ndànk. Kon ku jàll feu bu rouge da ngaa tooñ, la ca war xam ngeen. Bu wertee nga taxaw, la ca war xam ngeen. Boo defu ndànk, waaye li ëpp bu ngeen fa demee da ngeen di fekk su ñi waxoon loolu ñoo fa yebal kenn nit mu taxaw ne ko lijjanti. Lijjanti dafa bokkut ak loi. Dañ ko naan seetal nuñ mën a lijjantee ba circulation bi jàll. Moo tax da ngeen di gis feu bi rouge mu ne kenn demal, feu bi vert mu ne ko taxawal, feu bi war a doon ralentir mu ne ko jàllal wala mu ne ko taxawal. Loolu mooy nit Yàlla yi. Dañuy dem ba jamono lëj, day lëj, lëj goo xam ne moom sunu borom da koy xam. Mu tànn kenn ne ko demal lijjanti askanu lislaam. Lijjanti boobee nag da koy wax nañ ko war a lijjanti. Su boobaa nag la muy def Bu jubut ci sa xel, jubut ci sa xol, yaa ko xamut. Ay misaal naa leen ko ci lii. Képp ku gendarme yi ne jàllal, nga ne ko feu bi dafa rouge, du ma dem. Ah, feu bi vert mu téye la, nga ne ko daa vert, damay dem. Loolu la mu jur des na ko xam. Kon te it sunu Borom moo sañ a wax ne in huwa illa abdun an'amna alayhi, fekk kum cëral ba noppi daldi ne du kenn, sama jaam rek. Moo sañ a wax it wa ma Muhammadun illa rasulun. Muhammad li ngeen koy réyal lépp, sama yonent rek la. Loolu màggaayu Yàllaa tax. Waaye noonu Muhammad fan teg Yàlla lan ko teg. Jaamam yi nga xam ne moom sunu Borom da leen a may ay may ci àddina it ni te nun Sëñ Tuubaa di ci sunub cër, fanu teg yonent bi teg fa Yàlla, fa lan ko teg. Beneen cër bu am ci àddina it nangu nan ko te yéene nan ko Boroom. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant ci turu Sëriñ Saalihu Mbakke. Suñu ma ko mayee, ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi, te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono, di ñëw di fi am ay fan, te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk. Kon nag loolu cant gi mu yayoo, maa ngi leen di sargal ci ni Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor, di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. Kon yéen ñii ak seen xar kanam yu leer yi ci leerug Yàlla tabaraka wa taala, yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. Foofu it dana ma may ma wax tuuti ci tariqa. Tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. Aji Makka, julli yi juróom, azaka, koor ak shahadatu an la ilaha illa Allah. Ana lu ci nekk mooy toolub Yàlla bi dafa yaatu. Am béréb yoo xam ne ay jànj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. Nitug Yàlla ku ne nag fa la Yàlla yebal, dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. Loolu moo tudd tariqa. Loolu it mooy parti politique ci àddina. Citoyen mooy jullit, militant mooy talib. Yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg moroom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière u réew ma, wala drapeau wu réew ma, wala hymne national bu réew ma. Xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje, di toj sa janax ca nanga ko xame. Kon nag loolu rek moo am. Nu sant Yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu Yàlla jox, bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. Lislaam mooy laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullah. Te bu ngeen ko seetloo, baat bu guddee noonu te benn tomb tomb amu ko, foofu ko koy gise. Wax bu ma tey ñaari baat rek, tomb ya bari ca. Su boobaa day nangu soppi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li tax tomb ñëw ci arab, dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in. Ñu ne lii buñ ci sakkut pexe, alxuraan ji dana yàqu. Waaye laa ilaha illa Allahu Muhammadun rasulullah, benn tomb amu ci. Moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. Yàlla du ko nangu, ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil, amul tomb. Boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci, ci la dëkk. Te jullit bëgg na ñàkk solo moo la koy wax. Kon nanu sant Yàlla bu baax ci loolu. Ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'Intérieur jiite ko. Président de la République yebal ko, mu wax kàddu yi mu wax, jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi. Ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. Te ci biir loolu, comme ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mboolooy àddina, Ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow, yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel, na nga leen ko jottali. Yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na, ngeen wuy si. Ba tax na li Yàlla dige ci ñu woo la nga wuy si, da ngeen ko gis. Ma bëgg rek fàttali leen tuuti. Waxtu wu ngeen xewlee, mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. Ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj gi mu mujj a def da ko caa baamu ñetti yoon. Mu ne lu ney ab jullit araam na ci bépp jullit, deretam, alalam, ab deram, deretam, alalam, ab deram. Loolu nag ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit, dara daa desetut ci loo ko mën a sàmm. Bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara, ndax looloo tudd yàqub der. Bu kenn jekku alale moroomam wala mu man ko koo aaral, mu bañ koo def. Tuur deret nag, Sëriñ Tuubaa dane waxuma la ko bokk ci man di tuur deret, waaye rey yiy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir. Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppe lu dul xadimu rasulillah ak ndoxo la ko yóbbe. Te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale, loolu yi doom. Mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci Madinatul Munawwara, te yowmal qiyaamati lañ koy xam. Mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon i ngir bañ gërëm. Cheikh Abdul Qadir Jilaani làq naa ngërëmam. Abul Hasan Azadali làq naa ngërëmam. A Cheikh Abul Abbas Ahmad Atijani làq naa ngërëmam. Radiya anni alxulafaau al arbaa, xustu rida almuqarrabina almutbaa. Dama ko fàtte woon. Mu ne xulafaau al arbaati yépp gërëm nañ ko, ña topp ci ñoom te jege Yàlla ñëpp it làq naa seeni ngërëm. Mu teg se ne ba tax nag koo xam ne neexuma la, sama mbir neexu la, man sama mbir neex na Yàlla, neex yonent bi, neex nit Yàlla yépp, te loola doy na ma. Ministre bi wax na fi léegi lu doy kiimaan. Rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915. Antoine moomu wax na ca lu bari ci yéem Serigne Touba. Dama lay dëggalal rek. Nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey, ndax loo wax mu teg ci dara. École bi ngeen di romb ci Ngaabu, tubaab yi ñoo ne woon Sëñ Touba dañ ko fi def, te yaay wut ña cay jàng, te da ngay fay kay jàngale, te yaa koy sàkket mbaa nga tabax. Sëñ bi nangu, waaye ku dem doo jàng. Mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng. Sëñ Tuubaa dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man, waaye duma leen gàccum njàng. Ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex? Na nga ko xool, da nga ko ci gis. Nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe, ñu wut benn tubaab bu tudd fàtte naa tur wa, yabal ko Ngaabu mu di fa jàngale. Waaye amu fa lu mat weer, jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko damaa bëgg tudd saw tur, ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke. Wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel, da nga ko ca gis. Mu ñëw, ma ne ko, mu ne ko man tey doyewuma la service, danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan, ma bëgg nga wax ma loo bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko defaral ma café, waaye ci sama kanam nga koy tàngale. Nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie, bañ fa demee ca lañ ko jëlee, moom mu moom ko denc ko. Nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café. Mu ne ma des na, ma ne ko ah, mu ne ma suukaru su bekk Sama borom daf ma ko tere, tel si nga may wutal. Mu yónni booyam ca marché Njaareem, mu wër wër gisu ko. Mu ne ko kon jox ma kafe guñ suukarut gi ma naan. Sëñ Tuubaa naan kafe guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen, ne ko kopp bii ma naanee denc ko te bu ci keneen naanati. Mu def mu baare wax ne dafa mel ne moom dafa xam boppam, ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam. Moo tax na ngeen xam li ngeen am. Te dafa am lu bon ci nit, mooy complexe. Ñaare ci am, bu Oedipe ak bu Freud. Bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñëpp, amul njariñ. Bii xeeb loola sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la. Loolu it bum nu dal. Màggalu Tuubaa gii nu nekk, yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi. Waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal, jàng alxuraan, joxe ñam, tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it ca lam doone seeni aada, ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro. Te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def, état ba day mobiliser moyens yëpp. Te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile, du ñu leen fekk ci kër, du taxaw benn bërëb. Ambulance yi day dox, wote ndox yi day dox, secours yi day dox. Loolu lu doy kiimaan la. Te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor na ne àggal nañ ci la ñuy def. Moo tax sunu borom ne: wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum ya'lamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Ñéppay sonn ni ngeen di sonn yéen jullit ñi, te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci. Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag, bu ngeen demee ca sud-est asiatique, am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. Am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharamsala, niroog Daaru Salaam. Ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama, li mu tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag. Bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. Mbirum Yàlla nag dafa nanguwul. Bu la xasee yëkkati, Yàlla du nangu kenn bokkati la. Bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba, Mbàkke la bind. Waaye kenn jëmul Mbàkke, Touba lañ jëm. Kiy joxe météo du figurer ci biir carte bi Touba. Te ginnaaw Touba, waxuma njàmbat de, damay leeral mbirum Yàlla nim daf dul nangu. Bu la joxee cër, dalay yoral boppam, ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. Du ngeen ci gis Touba, Linguère, Fatick, yooyu ngeen di gis. Te fii ci bu dee population 2 million ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa, ba ko Firawna meree, def ne l'obélisque biñ ko tuddee woon, monument yi ñu doon bind ay turam, nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. Waaye xam nga lu ko ci Yàlla fayee? Suuf sépp. Wa awrasa Allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha. Loolu la ko ci Yàlla fayee. Xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuba, da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi. Da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. Jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit, sunu borom daf ko wax ci alxuraan, ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii, ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. Waaye jaam kenn ko am mu Yàlla. Waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu la alxuraan wax. Yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg, man Yàlla ne yow Muhammad, ak luñ la mën a wax, li ñuy wax du dëgg. Li fekk dikkuñu ne la jébbalu nan ci yow, bàyyi nan la ak sunu bopp. Looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu. Lii ñu tuddee sujjóot, sujjóot doonu ko, foon loxo la tudd. Waaye même bu tuddoon sujjóot, Yàlla bi mu bindee Aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yuusufa dafa gént.
Fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. Lu gudd la, waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam, mu teg leen ci kaw lal bi, toog dend ak ñoom. Fukki doomi baayam yaak benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. Kon xanaa koo bokkal ñu di yonent, bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. Ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina, dañoo jóg. Moo tax mu daal di mel ne ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaak benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari abo ñaari waajuram. Loolu yépp dafay mat di leeral. Tariqa ak yi nuy def fii jëkkut ci noonu. Li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy Abi Xanifata, te 80 at gannaaw yonent, ginnaaw hijra ci la ko sose. Malik ibnu Anas gannaaw 93 at. Shafii gannaaw 150 at. Ibnu Hanbal gannaaw 146 at. Xadis yi ñuy dajale, Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira, te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def, te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na 100 at soog a feeñ. Bi yëf yi daataa dox dëgg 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 mooy as-Siqti wal Junayd. Siqti mooy nijaay Junayd. Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend. Ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu. Shariatu kese mooy sakket wu amuti xer, xaqiqatu mooy xeri kese yu amul sakket. Waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket. Sakket nag bu amul xer dadul taxaw. Waaye nag dañ leen di boole. Ñu dikk ci Sëriñ Saliou. Ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi, bokki wëlëre yi, dama leen di sant ndax nañ war a mel mel nañ ni, ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la. Kon nawlonte lañ seq ak ñoom, te nawloo nañu sëñ Saliou te jàpp nañ ko. Waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. Ma di leen xamal ni nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko. Dëmm yi, ngeen baal ma ak dëmm yi, kenn du xoolub dëmm xam ne kii dëmm la, daane ci biir te kenn xamut lu mu. Sawa yi nekk ci Houston, ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi, kenn du leen xool xam ko, te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ki ñëw. Kon sëñ Saalixu, nooyaay bi, woyof bi, yërmande ji, bu ñu ko topp, nañoo am fuñ ko yem, nañoo am fuñ ko yem. Ndaxte sunu borom dane wa man yataadda xudud Allahi fa ulaika hum zalimun. Te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne, ndax sunu borom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale, te ci yéen laa koy misaal. Ndax nangu ngeen li ma leen may ci soxna ak i alal ak i oto, ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo, noonu ngeen ko bañee ni laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man. Kenn ku ne na seet boppam, nam bëggee ku ko aar, nam bëggee ku ko may jàmm, nam bëggee ku ko bàyyeeg boppam, mu xaaxtandiku, ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko. Te kat wolof dane bukki bët bunt bant bënn bëtam. Jataay bi nag jataayu boobu ma avocat, ndax ku ma tànn ci ñoom ne ko ñëwal défendre moom mu bañ, ñoo ma tuumaal, nee nañ damaa waxtaanul ci bisu sëñ Abdul Xaadir. Tuuma nag nangu naa ko. Dañoo wax ne al muttaham bari maa lam tasbutati tuuma, walakin waaye man saxal na dañ tuumaalee set nga li fekk tuuma ji di sax, waaye tuuma ji moom jili ñang mii na génn ci ñi ma tuumaal mooy dajale te fu mu toll naan leen gisaguma bis bi, moom mooy taal sawara wi. Jili am jili melut noonu. Sëñ Abdul Qadir su fekkee yeex naa koo tuddit yeexuk màggal
Sallallahu alayhi wa sallam moom lañ mujje yónni ci yonent yi, waaye moo ci gën. Kon mujje taxut kooku yées. Waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp benn lañu, ndax kenn ku ci nekk ab cër nga ci Sëñ Tuubaa. Kii nopp la, kii bët la, kii loxo la, kii tànk la. Buñ àndandoo nag di jëmmi sëriñ bi it, tur yim daa tuddee ay doomam, ay dëkkam, ay xasidaam, mi ngi aju ci fab tolluwaayam toll ci diggam ak Yàlla ca yooyu jamono. Bu biyee, bu fekkee ne ci xudsiyatu la sunu borom jëflanteeg moom, bu fa tolloo léppam Abdu Quddus lay tudd, Daarul Quddusi, Abdul Quddusi, Mawaahibul Quddusi. Ba mu tolloo ci kàttanug sunu borom gi nga xam ne nag da ko séddale muy ñett: qadiru, qaadiru, muqtadiru. Moo tax mu ne qudratu qaadirin qadirin muqtadir tajuudu li bi minanin qad tabtadir. Da loolu xajul ci àddina. Sëñ Abdou Qadir nag mooy kattan gi nga xam ne sunu borom daf ko seral seral bañ mën koo jëfandikoo, mooy alqaadiru. Waaye qadiru néew na lu ngeen di dégg ñu naan Abdul Qadiri, néew na lu ngeen dégg Abdul Muqtadir, ndax ku ci ne dafa làmboo ci loo xam ne jëfandikoo ko ci jàmm day jafe. Borom buy mbugal yéefar yi muqtadir lay tudd. Sunu borom buy fob ay ngelaw wala ay balaa wala di ci nattu ay jullit, qaadiru, qadiru lay tudd. Waaye buy terale nag ak a bégle, qaadiru lay tudd. Moo tax Sëriñ Tuubaa tuddee sunu waajur bi Abdul Qadir. Loolu it feeñ na ci moom, ndax ñi nga xam ne alqaadiru mooy lu ñu seral ba mu sedd, yem ci loxo ñu mën koo jëfandikoo. Moo taxoon ci lislaam it dafa tànnoon lenn lu ne mu diggu doomu ci. Daawut teengal mbir ba mu ëpp, waaye it daawut nangu dara ci woyofal. Waxtaanam yu ne it li ci ëpp da nga dégg ci arab la koy wax, waaye danaan bi dooni tafritin aw ifratin. Tafrit mooy ëppal wala nga yéesal. Loolu bu amee dafay yàq. Te Sëriñ Tuubaa wax na ci Masalikul Jinaan ne bul ëppal, bul yéesal, taxawal ci digg bi te kii te loolu moo tudd loo xam ne day nekk ci digg bi. Looloo tax Sëriñ Abdul Qadir mën a jëflanteeg ñëpp, mën a ëmb lépp, mën a dékku lépp. Boo ko seetloo it, Sëriñ Tuubaa dafa dugg ci biiram, ndax fekk ko mu yoru téereb xam-xam di yër, man musuma koo def, musuma koo fekk mu tiim téereb xasida di ko jàng. Waaw, musuma koo gis. Waaye fekk na li mu ëmb ci xam-xam ak ni mu amee, ni mu ko jegee, loolu kon xam-xam la bu ko bàyyi ko ci sëñ te bàyyiwul dara. Dafa am bis kenn sëñ Abdou Lahad ma di ko toppatoo ñam wi nag, ci man mu mel ne xaw naa ëpp tuuti xorom. Ma ne ko mbaa xorom si ëppul? Mu ne ma xorom, déglul ma wax la ci tuuti. Xorom booy lekk sa xel dem ci xorom rek, togg gi baaxul, ndax bu ci sa xel demee mooy xorom si daa yées wala xorom si daa ëpp. Xam mu dikkati ne ci tafrit loolu nga xam ne day bëgg lépp tege ci yoon. Dafa ma ne xorom bu ci sa xel demee rek togg gi baaxul. Waaw, da ngaa war a lekk. Waaw, da nga ko war a fat. Lu lépp da koo jege. Mas na maa wax it ne ma ci laa xamee ne kon moom du yër xasida, du jàng xasida, day ak xasida. Xasida la moom ci boppam, ndax ni mu xamee xasida, mu xasida rek ni mën a xamee boppam ak Sëñ Tuubaa mi ko def. Mu ne ma dañoo wax ne nooni doomu aadama ñeent la: bakkan ak iblis ak àddina ak bànneex. Mu ne ma ñeenti noonu yooyu, ñett yi danañ doon ab xarit. Mu ne ma bakkan, buñ ne nit daa topp bakkanam, looloo bon, waaye bu la sa bakkan toppee baax. Bànneex it mu ne mooy bànneex boo xam ne daf laa not, waaye boo notee bànneex baax na. Mu ne àddina it Mooy nga yem ci defe ne moo la tax a jóg, waaye boo fobee sa addina faggule ko sa àllaaxira, kon sa addina baax na. Mu ne noon bi nga xam ne du baax mukk nag mooy Iblis. Mu daal di ma ne looloo tax Sëñ Tuubaa wax ci Jaawaratu ne malaktu nafsiya, kon bakkan baax na, ndax Sëñ Tuubaa nee na moo moom boppam. Waaye def ne wa sax saxtu layen, Iblis moom na ma sori. Nee na it sama addina jël naa ko def ko ab yóbbal, kon addinaam baax na. Li la xawaa it kon mu ne bànnee xam da koo topp waaye toppul bànnee. Loolu ñi jàng ba ne ar ak ñi kii lu jege noonu amee noonu jariñ jafe na. Jëmm la woon it joo xam ne sëriñ bi dafa sottiku, dafa ni mu sottikoo ci saayiram ba boo ko gisee sa xel dem ci Sëñ Tuubaa, ni la sottikoo it ci xolam, ni la sottikoo ci jëmmam, ni la soppikoo ci yéreem, ni la soppikoo ci bérébam, léppam léppam Sëñ Tuubaa la. Te itam li gën a rëy ci lislaam mooy nga nekk imam, ndax lislaam du nguur bañ naan la buur, du société it bañ naan la yaa ko yilif, du mbootaay it ba nga bañ naan yaa jiitu bureau. Lislaam diine la joo xam ne sunu borom moo ko yoral boppam. Te li gën a rëy ci lu ñuy def nit ci lislaam mooy mu nekk imam. Te tur woowu miinoon nañ ko ci. Waaw, ba tax na kon ma ci ne ab cëram ci Yàlla benn mënu koo féete kaw. Te imaamatu googu it dafa mel ne bu ma nee ñëpp nangul nañ ko ci lislaam ci Sénégal, duma juum. Waaw, ku ko nangulul nag sañ nga ko bañ a nangul, waaye ñi ko nangul ñoo ëpp. Waaw, kon Sëriñ Abdul Qadir royukaay la ci ñëpp, ci murit yëpp, ci jullit ñëpp. Waaye nag nun ñi mu meññ nag noo war a jëkkat royukaay ci moom ba noppi ñu royaat ci moom. Loola nag buñ ko bëggee def moo di dañuy nekk benn. Fi mu tegoon waa kër Sëñ Tuubaa ñi ni ñu defante noonu ñëpp gis nañ. Te it ay nit bu ñu bokkee loo xam ne dafa doy sëkk ba noppi xat, ndax 2000 bu ko ay nit bokkee ñu ne nañ ko séddoo, ñu ne nañ ko dagg, bu dee 10 nit ñu ne nañ ko dagg 10 morso, kenn ku ci ne bu jaayee du jar. Waaw, dee su séddoo luñ bokk, dañuy bokk luñ bokk, bokk ko sàmm. Ak bokkoo nag Sëñ Tuubaa wax na ni muy demee, daf ne li gën a jafe ci àddina, wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Mbokk dëgg mooy li gën a jafe. Mu ne mbokk mooy koo gestoo gis, mbokk mooy koo xam ne waxtu wu ne day lor boppam ngir nga jariñu yow. Mbokk mooy koo xam ne bu la àddina tasaaree day lal mbalaanam dajalewaat la, takk la ba nga diw say. Sëñ Tuubaa ne loolu ñi fi jëkkoon loolu lañu wax. Sëñ Tuubaa ne dolli naa ci man nag ne mbokk mooy koo xam ne da lay nëbbal say ñaawteef ndax bëgg ñu yëkkati. Kon fun gestoo nanuy gisante, nanuy gàddu sun lori moroom. Bu nu àddina tasaareetee nanuy for morso yi di ko dajale, nanuy nëbbantey ñaawteef ngir nu yokk. Loolu it njariñ la loo xam ne war nañ koo jariñ. Yéen nag sëñ Sidi, awma lu ma leen fay, duy ragalante gannaaw de ni ñuy def ci yi déedéet. Ni li ma jëkk a wax nim ñore ni la lii may bëgg a wax ñore. Sama kër ña ko gën a noote ci man sëñ Tuubaa mooy waa kër sëñ Abdou Khadir. Kon nag loolu man danaa ci sant, danaa ci bég, danaa ci siggi itam. Yal na nu Yàlla dimbali, yal na nu sëñ Tuubaa téyel boppam bim nuy boole ci boppam.
Moom la neex, ndax loolu kenn mënu koo fexe. Kon lam bëggoon nu doon ko ci moom, moom moo koy xam, buñ ko xam sax noonu. Loola nag yàlla na nu dimbali ba dara bu mu tee lam bëgg ci nun mu def. Waaw, ak lu mu doon nag. Te it fu mbiram ndegam dañoo jàpp ne mbiram xaj na ñi ngi luy yem fii ak luy yem fii, yàlla nañ fa yem noonu bu boobaa. Yàlla bu nu weesu lenn ci Sëñ Tuubaa, looloo gën a wóor. Waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa de, ku ko wutalub ab yow doo ko fekke. Waaw, bu dee am fu yow ma ko wax, yow doo. Waaw, loolooy li am. Yàlla na nu Yàlla dimbali, yàlla na nu Yàlla taxaw. Yaakaar naa ne it tuuma ji ginnaaw sax na te nangu naa ko te awma benn avocat, waaye nag ma jéem rek. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.